La ñuy wax moom moo ko sañ. Maamu Ndëri nag mbokkam la woon, xaw ma nag ku ci magoon, waaye moom moo doon sëriñ bi. Waaw, moo doon sëriñ bi.
Kon fooy jeexale kàddu yi?
Ah, maa ngi sant, maa ngi leen di sant te di leen gërëm. Ah, nii ngeen def baax na ci lool, ndax kenn ku ne xam fi nga ci féetee ci Poroxaan. Waaw, Poroxaan nag dëkk bu yàgg barkeel la, dëkk bu yàgg barkeel la. Waaw, xéwal gu nekk a ngi fi. Waaye fii nag ñi fi ñëwoon ci ñi sant Bousso ak ñooñu, am na ñu kilifa yu fi desoon. Ñooñu am na ci ñooñu, man dikk naa ba tiim seen armeel, waaye xam naa ne ay kilifa fi noonu da gisoon naa fi armeel boobu. Daanaka li ko manqué 4 mètres tuuti la, ndax mag ña moom doon nañ gudd. Waaw, doon nañ gudd. Boobu ba fii ci wetu école bi am na yiir gu fi nekk, kër ga léegi armeel ba sax a ngi ci biir kër googu. Ñun ba ñuy nekk fii ci kër sëñ bi, daan nañ fi bay si tool ba si boo xam ne ni sunu benn maam moo ko moomoon, daan nañ ko fi bay si. Waaw,